Nu ko tàng mooy dangay gis ku ñu jur ci lislaam, ngénte ko ci, mu xëy ba takk ci jabar ci sa kanam, waaye jikko lislaam daf ko jafe. Nga gis benn tubaab tuub léegi am 2 weer, nga gisaat ko doo ko xàmme ndax jikkoy lislaam. Loolu daf laa metti. Wallaay ndeysaan. Benn xale bu jigéen tubaab la, mi ngi tuub waaye nekk ca sonn ca 3 weer, fekk xam na lépp, jàng na ko 3 weer yi rek. Waaw, ma nga ca góore amee saagam nag, ma nga sañse, ñu ngi ko defaral bopp bi, muy doxantu dajeek benn mbokkam, mu ni ko: "Yow sa tuub geeg nii nga sañseeg sa bopp bi muuruloo ko ana?" Di ko tooñ ndax cousin la ci moom. Ni ko: "Ana sa voile bi ngay war a muure?" Di ko wan ni ko lislaam def ni ne jigéen ñi muuru. Mu ne ko: "Ana sa voile?" Ndaw si ni ko: "Laaj ma li gën di yitte ci voile." Mu ni ko: "Lan la?" Mu ni ko: "Laaj ma ana sa kaamil." Waaw, làmb saagam rek génn ci kaamilu Alquran, ni ko: "Kii mooy xaqiqa l'islam, waaye voile bi nga laaj folklore rek la ci." Waaw. Ba tax na jiital li gën di farata, farata la. Waaw, jiital li gën di farata, farata la. Mu mel ni itam bokk na ci itam liy tax ngay xuloog Yàlla ci sa xel, mu yen la lu diis. Waaw, waaye ku ko nanguwul kay, ku ko nanguwul kay jeex na. Ndax itam Yàlla ku mu wóolu rekk lay teg lu diis. Te boo ko seetee ba ci biir it, njàngale la, xeetu njàngale la. Asa an takrahu shay'an ak asa an takrahu shay'an. Waaw, moom la wax ci Alquran. Ñaar a gën a metti ci àdduna: góor gu ub néegam, cuuraayam nekk ca, likkoleñam nekk ca, boitu tàngalam nekk ca, satala muraakeem nekk ca, mbubb mu ñu gomeem nekk ca, mu génn ci biti, ñu taggul takkaloo ko ndiggam, jox ko jaasi, ni ko demal ca xare ba. Yàlla nee na kay metti na. Waaw, nee na metti na, waaye nee na la wóor ni góor kat cuuraay leeg mburaake mi bu dakkul lëf manqué. Cuuraay ak mburaake mu dakkul ci góor, des na tuuti xale bu tuuti tane ko. Waaw, des na tuuti xale bu tuuti nag tane ko, parce que loolu it du dund. Waaw, loolu it du dund. Moo tax léeg-léeg nga génn nag dem ca toolu xare ba nag, ñu seet na nga toll. Waaw, nee ñu sama mbokk sëriñ ma dafa dégg rek ni sëriñ sa dem nañ ci jihaad bi, mu ne fu ñu jaar waay, moom xamul sax luy jihaad. Waaw, tudde nañ ko sëriñ rek ndax aada. Ñu ni ko sëriñ sëpp dem nañ ci jihaad bi, mu ni fu ñu jaar waay, ñu ni ko fii, mu dal di fabu rekk jaar fa, dem ba ca yoon wa dajeek benn capitaine. Booba tubaab yaa ngi coloniser réew mi. Capitaine bu ànd ak ay espaces, parce que tubaab bu dee coloniser réew du dimbale boppam, waa réew maa koy dimbale Pour mu not gor ya fa nekk. Waaw, ndax ñetti tubaab mënuñoo not 30,000 nit, mënul nekk. Kon bu ñu leen notee, bokki ñooñaa taxaw. Ma wax leen ko tey. Waaw, muy dem ba dajeek ay espace yoo xam ni nit ñu ñuul lañu, ñu nga ànd ak benn capitaine ba leen yilif rekk di leen seetal loo gor yi ci réew mu ne waaye ana fu sëriñ fa jaar, fu sëriñ si jaar waay? Te kat ñooñu it sëriñ si la ñuy wut. Ñu ni ko waaw, loo leen di doy? Mu ni damay jihaati. Capitaine bi ni ko aha. Mu ni ko waaw. Mu woo kenn rek déey ko, ñu woo ko yóbbu ko ca taatu Dakar ga rek futti ko. Mu ni nag buñ ko rey, nañ ko caw rek. Ñu caw ko caw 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 ba mu baatu ca kaw. Ñu ne ko ndax di nga jihaatati? Mu ni mukk. Mu ni mukk. Ñu ni ko tubaab bay laaj foo toll. Mu ni wax leen ko ni ko mokk naa ni sungu fa kus niw. Mokk naa ni sungu fa kus niw. Ñu ne ko tubaab bi nee na nga won ko luy sungu fa kus niw. Mu ne ay ca leen. Dal di ñëw ci jabar ji ni ko defaral ma sunguf, lay ko 10 yoon. Mu ni ko te jëlal tame bi gën a fat. 10 yoon la wax. Ñu layal ko 10 yoon. Mu ni ko def ko ci niw goo xam ni rekk benn yemul ak moom. Mu defar ba mu baax, mu ni ko ay ca yëngalal nag. Ndaw si di yëngal, di yëngal, di yëngal, di yëngal ba nga xam ni daal daa nekk lépp li dara nekkatu ndax nooy góor. Ndaw si jox ko mu laal ca baaraamam ni ko ki jàgg na de. Moo tax loo xamul rek du ci dugg. Wallaay ndeysaan. Waaw, moo tax asa ak asa am ci alquran. Yàlla ne may jékki-jékki taal xare. Waaw, na góor ñi nammaat ca seen pas-pas. Benn musiba taxul ma def ko. Waaw, nee na bu ma ko defee rek booba dama xam ci sama xikma ni bu jàmm ja continuer yàqu-yàqu dugg. Waaw, muy asaaba ca des nag diggante jëkkër ak jabar. Nekku jëkkër ak jabar ñu bare xamuñu ko. Bale asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, mu di alxarba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mu di alxayr. Waaw, bi ci des moo di asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Waaw, nee na sëy, nee na ku la ni neex na waxul dëgg. Ne moo tax bu baatu tawat génnee rek mërus, parce que du neex. Moom ca njëlbéen nga la ci dagg neex ne warul nekk. Moo tax ne ku tawat rek mërus.
Mais ndax ki ngay tawat kenn warula dégg ak moom. Waaw. Nee na muñ nga ngay muñ ba kenn du leen dégg mooy sa yiw. Muñ nga muy muñ moom itam ba kenn du leen dégg mooy yiwam. Nee na waaye ku leen ni neex na waxu la luy sëy. Mag ñi ñoom sarxa ko ni néeg dafa xat mu jeex takk. Ni néeg dafa xat mu jeex takk, ñoo ko sarxa. Waaw. Moo tax li nu dal la ca gën a metti mooy waxante wu jeex. Waaw, xam nga waxante bu jeexee yépp yàqu, wante waxante dafa jafe. Waaw, dafa am yoonam, asalib yi du jeex. Waaw, ndax itam am na nu ñu koy waxe ci jamono. Moo di uhibbuk. Li ngay waxanteel uhibbuk, mu ni wa ana, ki ngay waxanteel ni la wa ana laa kadalik. Xanaa kay uhibbuk la ca jëkk moo di wa ana kadalik. Ah, uhibbuk la ca jëkk kay moo di ñu ni la wa ana kadalik, waaye nga ni ko uhibbuk mu ni la wa ana la kadalik. Waaw, loolu mooy waxante wu dagg. Waaw, man day sopp naa la, mu ni la may itam déedéet, wante aha, kooku sottiwul. Ah, sopp naa la kay, may itam sopp naa la rek, jeex na. Waaye daggu waxante àgg na foofu tey. Waaw, moo tax waxante bu jeexee rek àdduna tukki. Di nga ko xame ci yu bare, di nga ko xame ci daje yu bare te juboo du am. Waaw, di nga ko xame ci waxante yu bare te xol du féex. Waaw, yooyu yëpp daf ci am. Ba moo tax waxante fokk ñu delloo si ko, tënku ko ci àtte ya ko daan yenu. Waaw, fokk waxante ñu delloo si ko, tënku ko ci àtte ya ko daan yenu. Waaye waxante fuyu faya rekk sànni ca àll ba, kooku jaratul kenn di gisee kenn, jaratu ko. Waaw, ndax moom cadre yi am Yàlla tracé na leen ba noppi, te moo di cadre alxaq wal baatil, cadre alxayr wa char, ak cadre alsawaab wal xata. Yooyu rekk a fi nekk ci ay cadre. Te comme Yàlla nee na doomu aadama fitra moo jiitu ci moom, nit lépp lu mu wax La ëpp ca xelam dal ci moo di alxaq. Nit lépp lu mu wax te bu duggee ci néegam la ëpp ci xelam du ca dal moo di albaatil. Waaw, nit lu mu nekk te rusul kenn gis ko moo di alxayr, lu mu nekk te rus mbañ rus ya gis ko moo di achar. Waaw. Rafet dafa taxaw nga bëgg a xam bu ca gën a rafet. Waaw, waaye xam bu cay dëgg ak bu ca dul dëgg newu ca. Waaw, mag def njekkar xam. Waaw, maa la ko wax. Mag def njekkar xam. Waaw. Mag def njekkar xam. Waaw, moo tax bu mag di diisoog yow ñaari yiw yu ma xamul bu ca tane tax. Waaw, waaye juum ka ca ne du diisoo xam na ko. Waaw, mag mu ub buntam rek am lu mu xam. Maa la ko wax. Mag mu ub buntam guddi rekk dal di xam lu xew. Waaw, bu tooñee xam, bu tooñul xam, bu nekkee ci njub xam, bu nekkee ci njubade xam, lépp dana ko xam. Lu mu la waxati rek daf lay monte. Ba tax na waxante boobu du deñ. Te ba ca gën a neex mooy waxante diggante alxaq wal baatil. Nañ leen bàyyi ñuy waxante, dana jur yiw. Nañu bàyyi itam alxayr wa char ñuy waxante, dana jur yiw. Nañu bàyyi itam alxata wa sawaab ñuy waxante, dana jur yiw. Waaw, dana jur yiw. Moo tax Yàlla xaw ko melal melal bu yërëmtalu, ndax ñun aljanna ak safara la ñu tudde yooyu. Alxaq mooy aljanna, albaatil mooy safara, alxayr mooy aljanna, alchar mooy safara, alsawaab mooy aljanna, alxata mooy safara. Te it seen waxante nag farata la. Moo tax Yàlla wax ni ku defe ni distance am na diggante aljanna ak safara, xamuloo lu xew. Nee na dañuy waxante, dañuy waxante ni nit ñiy waxtaane ci pénc yi ëllëg, waa aljanna dinañ ko di waxtaane ak waa safara. Ca waxin wa nag, ca waxin wa rekk ngay dégge, ngay dégge. Wa naada asxaabu aljannati asxaaba annaar. An qad wajadna ma waadana rabbuna xaqan fa hal wajadtum ma waadakum rabbukum xaqan. Waxin yooyu dafay am. Ak wa naada asxaabu naari asxaabul janna, ñoom amatuñu mantiq. An afidu alayna min alma aw mimma razaqakum allah. Waaw. Nu ngi jottali xaaj Ndey Degen Sàll cantu njaboot. Waaw.
Ndax borom yëf yi nee na it ñu jottali ko ko. Waaw. Ah, xam nga su Yàlla waxee nii waa aljanna ci lu dul tiitaru, dinañu wax waa safara ni leen nag Yàlla wàcc na, parce que ñun day li mu waxante woon ak ñun def na ko. Waaw. Ah, waa aljanna dinañu wax waa safara ni leen Yàlla wàcc na, la mu waxante woon ak ñun def na ko. Bu ko defee waa safara pour tontu wax joojale du ñu am mantiq bu ñu toll, ndax boo sonnee dootoo am mantiq. Bu ko defee ñu ni ndax ndox amu fi ngeen may ñu, mooy waxante ba. Waaw, ndax ndox amu fi ngeen may ñu, ndax dañu mar tilim. Waaw, foofu la seen mantiq toll. Waaye waxante bi farata la, parce que ñoo bokkoon adduna bi, ñoo bokkoon deret ji. Waaw, waaye ñële daal ci lu dul tiitaru daañu nangu ni seen borom daal la mu leen digaloon def na ko. Waaw, waaye ñii daal dinañu laaj ndax ndox am na fa, ndax ñu mën naan mën sang. Waaw, moo tax bi ci ëpp solo rekk mooy waxante bu mu dog mukk. Waaw, te it Yàlla def na ci la gën, ndax itam bare na njaboot bu tiitaroo. Waaw, bare na njaboot bu tiitaroo sama directeur u service ku baax la, man de bu ma xëyee yenn yi bu ma ko gisul it bu ca ëllëg saa ma gis ko, xam nga daf koy bégal. Loolu moo taxit Yàlla comme njabootu yonent bi toll nañu ci moom ni ñu toll ci moom, bëccëg bu nekk mu may leen juróomi yoon audience. Waaw, bu ñu xëyee ñëw wuy si ko muy julli suba, bu tisbaaree ñu ñëw wuy si ko muy julli tisbaar, bu takkusaanee ñu ñëw wuy si ko muy julli takkusaan, bu timisee ñu ñëw wuy si ko muy julli timis, bu gee ñu ñëw wuy si ko muy julli gee. Ci koo xam ni war ngaa mën a toog juróomi at te doo ko may audience, bu dee bés bu ne nga may ko juróomi yoon audience, am na loo nar ci moom. Waaw, am na sag boo ko bëgg a defal, am na it loo bëgg a def ci jikko, du leneen nag, du leneen nag, du leneen nag. Moo tax mu ne audience yu ndaw yi nag yu bokkul ak yu mag yi, ah, nee na kooku nag ña koy am du ñëpp. Waaw, nee na ña koy am du ñëpp. Am ay audience yu tisbaar, diggante tisbaar ak takkusaan nga amaat fa yeneen ñaar. Am audience su suba, diggante suba ak tisbaar nga am fa yeneen ñetti audience. Am audience su timis, digganteem ak gee nga am fa yeneen juróomi audience. Nee na ka koy am mooy kama fas yéene mu mel ni man. Waaw, ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Audience yu ndaw ndawaan yi, nee na ki mel ni man laa ko bëggal. Waaw waaw waaw.
Nee na ki ma bëgg mu mel ni man laa ko bëggal, nga xam ni dana dema dema dem ba sama nopp di noppam, sama bët di bëtam, sama làmmiñ di làmmiñam, sama tànk di tànkam. Waaw, waaye nag metti na, ndax itam li ñoo tuddee la waaja waxoon ni xam nga li wolof tudde maanaa dafa jël alalu jàmbur, bi mu koy jël ñu séen ko, ña ko moom dàq ko, mu damm ñaari mbedd daje gorom. Ah, ma foofu taxaw di nuyoog moom, te jàmmante goro dafa yàgg. Nit tuuti rek mu dégg coow la di dikk. Goro bi ni ko lool lan la? Mu ni ko ñooñu de bu ñu agsi rek di dóor. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko aawlu rek. Waaye itam boo àggee ci aawlu Yàlla sa nof lay dàqu. Waaw, boo àggee ci aawlu Yàlla sa nof lay dàqu. Waaw, te tam Yàlla ni moo aawlo, moo Yàlla ngelaw li, moo Yàlla tàngaay bi, moo Yàlla sedd bi, moo Yàlla nawet bi, moo Yàlla ñàkk taw bi. Waaw, rekk nag, rekk nag yiw wu mu def ñu def ko safaan. Waaw, ba tax nitam yi itam comme ñooy def waxtu ne ñu ñaan ko audience mu sédd leen te ba mu doy. Waaw, bu ñu tëjoo ci seen néeg ni tiisoo, bu ñu demee ca marché ba fekk ko ci loo ci mën. Waaw, moo tax ñu sonn, moo tax ñu sonn tabarkalla. Boo defee boo àndeek ñoom di bëgg a dee, di bëgg a naan poson, loo ca man dara, ñoo ko sabab. Kër Alaaji Peter dafa ñëw ni Cheikh El Hadj Malick: waaw yow. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko li muy dégg ci mbedd mi. Mu ne ko fi ngeen ma bàyyi woon fi ngeen ma fekkaat de. Mu ne ko kon nag bàyyi nu nuy xeex, ndax itam koo xam ni fii nga ko bàyyi fi nga koy fekkaat te boo génnee ci mbedd mi dégg lu ne, bàyyi ko boog mu xeex. Mu ne ko xanaa xeex ba gën. Waaw. Mu ne ko ban la? Mu ne ko Fatiha ak Falax ak Naasi. Waaw. Ni ko Fatiha ak Falax ak Naasi. Ni ko Peter, li mag ñi amoon yépp bëgg naa ko, te jotu jaamu aw ma ko, kon nag fi ma bëgg a àgg làmmiñu nit ñi rekk ma ci mën a yóbbu. Waaw. Mu ne ko fi ma bëgg a àgg làmmiñu nit ñi rekk ma ci mën a yóbbu. Waaw. Ndax bu dee junni ñu jaamu Yàlla, junni junni ñu jaamu Yàlla, Yàlla xaaj ko jox la, bu yàggee rek léegi nga àgg fa nga jëm. Waaw. Moo taxoon yonent bi sonn. Wa ida jaauka xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah. Di tooñ rek. Ña ko bëggoon buñ ko dee nuyu duñu ko sax attan, ndax duñu xam ni ñu koy nuyoo ndax liñ koy yéene. Waaye ña ko bañoon bu ñu ñëwee dañ koy nuyoo nuyu jahiliya.
Di ko wan ni ko doo kenn ci ñun. Bu ko defee xolam tàng jër, Yàlla ni ko nag yëg naa ko, am na luñ ca boole te yëguloo ko, te man yëg naa ko. Mooy ñu ngi naan ci seen xalaat ñëw wax nan ko ko di du ne Yàlla mën na lu ne, lu tax alagunu? Seetal loolu. Waaw, law laa yuadibuna allahu bima naqul, du dañ ni Yàlla mën na lu ne te nu ngi saaga yonentam bi, lu tax alagunu? Seetal loolu. Yàlla ni duma leen alak, ndax kon bu ma jotee ci ñoom la ma bëgg dootul metti. Waaw, xam nga ki la mbéj ñaari yoon rekk ci mbedd mi xolam xaw na féex. Waaw, bu fekkee danga ko tooñ mu mbéj ñaari mbéj ci mbedd mi xolam xaw na féex, bu la jotatee it du def lu bare, te loolu la ci Yàllay bañ. Dafay bañ a dawal ñaari mbéj. Waaw, dafa bëgg rek nga agsi. Waaw, ba mu won la la mu mëne. Waaw, moo tax du la dawal ñaari mbéj mukk. Moo tax law laa yuadibuna allahu bima naqul, te nga muñ rek. Waaw, waaw, ana ña ko daan wax tey? Moo tax yonent bi nangu yen, nangu yen a tax Yàlla xamatul lu mu koy faye faf di julli ci moom. Bi jaam boo bindal sa bopp ba noppi di julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu xam jaam bu la nangu la ko jar. Waaw, moo tax sama turandoo Sayid Cheikh Ahmad Tijani nee na bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya, alxaqaiqul muhammadiya, nee na da ngay xàmme ba cay alzahiriya wala ba cay albatiniya wala ya cay batinul batiniya. Ndax alxaqaiqul muhammadiya ya nga xam ni dafa am ittisal bil kawna bil mujtama al insani, mooy yonent bi gën bàyyi yépp ci doom, moo gën jëkkër yépp ci jabar, moo gën kilifa yépp ci njaboot, moo gën jàmbaar yépp ci xare, moo man maykat yépp ci joxe. Loolu mooy wàllu zahiriya bi. Loolu bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya mooy wàllu zahiriya bi. Waaw, nga xam ni Yàlla dafa teg ci loxoom xukmun bila istibdaad, teg ci loxoom tadayunum bila ruhbaniya, teg ci loxoom xinan bila taraf, teg ci loxoom faqr bila inxitaat, teg ci loxoom insaniyatun bila kibriya, teg ci loxoom xubbun bila gawaaya, teg ci loxoom uxuwatun bila tadyiq, teg ci loxoom xilmun bila hawaan, teg ci loxoom rujulatun bila tahattur, teg ci loxoom ijabiyatun bila iftiraas. Bàyyi ko nag mu dund di malikan bila qasr Wala xarasa. Bila qasri wala xarasa illa qasra al adala wa illa xarasat al axlaaq. Ndax yonent bi dañ ko jox pouvoir te nanguwul nekk dictateur, ñu jox ko diine te nanguwul nekk labbe, ñu jox ko koom mu dul jeex te nanguwul a tëxët. Waaw, ñu na nattoo ko ñàkk te nanguwul a nekk baadoolo, ñu niteel ko te rëyul, ñu jox ko cofeel te bewu ca, ñu xamloo ko ak bokk te sonnalul kenn, ñu jox ko xel mu rëy te doyadiwul. Waaw, ñu def ko góor te dof dofluwul. Waaw,
ñu jox ko góor.
Waaw, ñu def ko góor piir te dof dofluwul, ku mu gis dañ la. Waaw, ñu xamloo ko àdduna te songul kenn, mu dund di buur te tabax luwul pale, wutul ku ko garde. Waaw, waaye tàccu leen ko bokk. Mu mel ni kon nag mel ni kon wa
Yow la nu gis sa bopp dong nga nuy wax nag. Gisuñu yonent bi, yow la nu gis sa bopp dong nga nuy wax.
Mu mel ni kon nag waxante xam nga moom nit daañu àgg ci yar ko, jox ko jikko ba it Ni muy jariñoo ci dëgg alxaq noon ndax topp ko, noon lay jariñoo ci baatil ngir xam fu mu féete ndax mu teet ko. Te it noonu lay def bayna al xayri wa char. Waaw, dafay am, dafay am. Am na ci ñoo xam ni bu ñu ñëwee ci Yàlla, lu ñu fekk ca moom rekk seen yiw la. Bu ñu ko fekkee mu muuñ, seen cir la, dañ cay jariñu. Bu ñu ko fekkee mu xonqal bëtam, seen yiw la, dañu cay jariñu. Waaw. Waaw, ndax pour ñoom kat muuñ gi yëpp, muuñ gi ak bët bu xonq bi benn la. Ñoom ñaar amuñu solo, ki ko mooma am solo. Waaw, moo tax am na ci kenn ku ko wax ci ñoom: ifaalu ma chitumu. Waaw, ifaalu ma chitumu innakum kullu fi'lin minkum adbun laday. Ndax dafa am al ñoo xam ni alxaqaiqul azba ca la ñu xaj, am ñoo xam ni seen yoon nekku ca alxaqaiqul azba wal murra benn la ci ñoom, seen yoon nekku ci. Te ñooñu am nañu ay kilifa yu tax ñu man ko. Am na loo xam ni ku ko man sa kilifa tax nga man ko. Waaw, koo xam ni buñ la sexalee lem muy xéewalu Yàlla, ñu sexal la kaani muy xéewalu Yàlla, fekk na am na mag mu tax nga man ko. Waaw, waaw. Ifaalu ma shi'tum innakum kullu fi'lin minkum adbun, adbun laday. Jeex na. Gis nga, dañu wax ni jaam bu gëm Yàlla xëy suba ba jant so te ñaanul Yàlla, bakkaar na. Waaw, ndax Yàlla xam na ni defatu ko xarit. Waaye am na ci mag ñi ñu rusoo na ti tàllal seen loxo ñaan Yàlla ndax yërëm ko, ndax yërëm Yàlla ci li ñuy dégg nit ñi di ko teg ci deram ak xew-xew yi, xew-xewu weer wi, xew-xewu jant bi, xew-xewu suuf si, xew-xewu utaarid, xew-xewu mëriix ak xew-xew yi ci des yépp, mu wóor leen ni nangami téeméeri milliards yi àdduna, góor goo xam ni yaay rekle lañu nekke, ku la yërëmul dootul yërëm. Moo tax ñu daan rus di tàllal seen loxo sax di ko ñaanati, te ñàkk ñaan bakkaar la. Waaye nangu nañu sax yenu bakkaar boobu ndax yërëm Yàlla. Am na ci koo xam ni yonent bi moo ko feeñu ni ko wala yauduhu xifduhuma. Waaw, yonent bi ni ko wala yauduhu xifduhuma. Waaw, wala yauduhu xifduhuma. Waaw, ni ko diisu ko nag, tiisu ko. Waaw, waaw, yonent bi, waaw, waaw, wallaay, yonent bi ni ko li Yàlla yenu nag nangami milliards yi àdduna ngay xëy rekle ko ci benn minute, mu ni ko diisu ko nag, tiisu ko. Waaw, waaw, diisu ko, tiisu ko.
Waaw, waaw. Muy wax yonent bi awalam yaraw anna naati l arda nanqusuha min atrafiha. Waaw, looloo taxoon ñu di ko yërëm. Waaw, waaw, ca ñaari boor yépp. Waaw, ca boor ba cay booru al ilm ak boor ba cay booru siyaasa. Awalam yaraw anna naati al ard nanqusuha min atrafiha. Walaay ndeysaan. Waaw, xam nga dañ ni yonent bi du fi waxe. Waaw, bu génnee ñu rey ko, bu fi waxee ñu sànni ko doj, ñu xëpp ko suuf. Yàlla dema dem ba moom dootul wax, moom yonent bi. Ay xale yu tuutee génn di ko wax, te fu ñu waxe kenn du ko wedd. Waaw, Yàlla nag di ci waxtaan ak yonent bi ni ko ndax gis nañu bi may taxañ suuf si pour yow. Taxañ bi moo di ku ñu ni doo waxe fii ci kër jëmb, nga dem Ndakaaru fekk fa sa daayira, taxan nañ la kër jëmb ba Ndakaaru, taxañ nañu ko. Waaw, déggal waxin bi. Waaw, ci wàllu stratégie politique. Waaw, ku ñu ni doo waxe ci péncu kër jëmb, nga dem ba Ndakaaru, bu ñu la tuddee ñépp daanu leer. Yàlla taxañal na la yoon wi. Waaw, waaw, nanqusuha min atrafiha ci wàllu stratégie politique ak nanqusuha min atrafiha scientifiquement. Waaw, lu tax moo di suuf si bu ko Yàlla bàyyi woon ni mu mel ba léegi basculé na, yàgg na. Waaye ne ñëw ba may ñëw fu ci war a ëpp ma fëgg ko ndànk te kenn du ko yëg, def ko poussière mu wadd. Waaw, nee na ndax bu ma koy def sa gaañ yi dinañu ko yëg. Waaw, kenn yëgu ko ndax ku ne yaa nga jaaxaan sangoo sa mbaj. Waaw, ah dañu wax ni tukki de taxañ yoon a ca gën a gaaw. Tukki taxañ yoon a ca gën a gaaw. Waaw, maa ngi koy waxtaan ak kilifa bu baax, da dafa dëkk ci benn réew, réewu jullit la, waaye dañu am doole. Ñu am nag ñaari projet yoo xam ne mi ngi bari coow. Mooy dañu bëgg def benn école di ci jàngale espionnage wala tajassasu. Waaw, waaw, wala tajassasu, ndax jamono dana soppeeku ba ñu nangul leen ko, ba ñu nangul leen tajassus. Xamuloo ne roy baax na wante ëppal baaxul, parce que ku roy tubaab ba mu jeex ni Yàlla alage tubaab mu alage la noonu. Waaw, ndax am na lu tubaab di def diine d'accordu ci, Isa Ibnu Maryam d'accordu ci, te mooy seen yonent, mais d'accordu ci. Boo dégloo pape bi waxtu ne mi ngee soow rek di xul.
Te li moo xul kat tubaab yee ko def, waaye xam na ni diine nangu ko. Waaw, école booy jàngalee ñuy def espionnage, fokk nga seetaat ko. Boo dee jullit, boo dee réewu jullit, bu ca sa alal àggee seet ko, ndax wala tajassasu, wala tajassasu. Am na aada yoo xam ni baaxul, te mooy fekk nit koo xam ni nitu jàmm la, toog ngay seet lu muy ree rek lu muy añi. Doxul, doxul. Waaw. Moo tax doon naa ca soowoog xaleelu militia yële nekk Liban, at ma ma ca demee te ñu invité ma ca seen camp yi di def seeni entraînement, ni ma lu tax du ngeen ko defloo doomu jullit ya ca Sénégal? Ma ni ko xam naa bu nu jógee boog seet rek it loolu lay mën a bëgguma tas seen yaakaar. Ay ñu nga sonn lool, ku ci am 18 at ca ngay yem. Ngi laa jàngal nooy xare, nooy sànnee bomb, nooy toje avion, nooy toje gaal. Ëpp nañ fa 10,000. Def naa fa 15 fan ak ñoom. Seen kilifa nag way naa ko ba sax xasida bu rëy. Waaw, mu ni ma wa aiddu lahum ma stataatum min quwatin wa min ribaati alxayl. Yàlla ko wax ci alquran. Ma ni ko àggal. Mu ni turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Waaw, ma ni ko wa ayna aadaullah? Xam nga turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, lanu ca ragal nun moo di ay jikko yu baaxul tax nun nooy aadaa yi. Boobu lan cay ragal. Ndax bu ñu waxee yonent beeg ñi ànd ak ñoom ni leen na ngeen waajal seen bopp, teg ci seeni buntu kër, waaw, ay gànnaay ak i fas, ba ñu xam ni l'islam bi lu góor am am na ko. Jamono ba ñu koy waxe jamono la, waaye jamono bii nu nekk nu itam jamono la. Te it jullit bu fekkee ne ay habitude am soppi na ko mooy muy noonu Yàlla, balaa xare kenn na defar habitude ya ba noppi.